Gis nañu coow li nga xamante ni aussi ba tey am na fi, délégué Amar, ki nga xamante ni moom mooy Mbathio Ndiaye, digganteem ak géwël yi lay wax. Ginnaaw bi nga xamante ni mi ngi wax ni rek dafay daal di amal vente privée, ginnaaw bi nag vente privée boobu mu wax ni soxlawu fa benn bongoman. Coow li nag bari na, géwël yi génn nañu wax ne dañoo jàpp ni Mbathio Ndiaye daf leen nawloowul, dañoo jàpp que ni Mbathio Ndiaye daf leen xeeb, ba tax na daal ñoom ñi ngi koy naqaru ci réseaux sociaux yi. Mais noo jàngatee tey kàddu yi nga xam ne Mbathio yëkkati na ko, que vente privée boobu bu fa benn bongoman teg tànk?
Bongoman yi dañoo am personnalité te dañoo diiñ te gëm nañ seen bopp. Ay géwél lañ, ay géwélu VIP lañ, comme ni ñeneen ñi nekkee ay géwél, te li ñuy def mën nañ ko te maîtriser nañ ko. Bu leen nit xeebee, xaj na sa tolluwaay moo tax nga xeeb leen, waaye ñoom xeebuñu seen bopp. Ñi leen bëgg tamit ba leen di woo ci seen xew yi tamit xeebuñu leen. Donc moom bu génnee wax loolu, tolluwaayam la, waaye moo bongomaan yi la, ndax am nañ seen mat goo xam ne ku leen woowul ci dara duñ fa def, duñ fa dem. Te it nañ gëm seen bopp nag te xam ne nit wax na leen loo xamante ne que neexul kenn, neexul sax ñun ñi nga xam ne ay bongomaan lañ wala kii que ce soit, parce que wax la boo xamante ne nii que nit waru ko wax. Te it boo nekkee ci aar bi, jàpp naa ne ci aar bi la ne war a yaatal, waroo attaqué ay bongomaan naan leen bu leen teew, mel na ñooñu duñ ay nit. Te bongomaan ku ko xam-xam ne luy neexal xew la. Boo demee bay puukare pour def xew, waroo taamu ko fay ñëw ka fa dul ñëw. Ay vente privée, ay vente nangam intéressé wuñu. Comprendre nga? Li ñu intéressé mooy nit da ngay am nit, maanaam da ngay wormaal sa moroomu doomu aadama, jox cër sa moroomu doomu aadama. Moom bu ko yeneen artistes yi defoon noonu, kon jàpp naa ne kenn du ko xam. Bu ko site internet yi defoon noonu, kon jàpp naa ne kenn du ko xam. Bu ko télé yi defoon noonu, kon jàpp naa ne kenn du ko xam. Kon pourquoi mu soupçonné bongomaan ne bu leen ñëw sama xew nangam ak nangam, mel ni bongomaan yi ay sàcc lañ wala ay nangam la, ay nit bon lañ? Waaw, nañ xoolaat melo wax yeet kàddu yi. Fii gis nañ fi lu ne, vidéo bu ne am na fi.
Parce que gis nañu ki nga xam ne moom mooy Dabay, moom itam ba foiram bi jàllee dafa waxoon que ni géwël yi dañoo yàq xew mi ndax dañ doon topp nit ñi ak li ni mel. Mbathio Ndiaye ñëwaat waxaat ko. Est-ce que ñoom tamit jotul ñu xoolaat seen comportement bi nga xamante ne la ñuy demee ci yenn
Moom laay wax sànq rek, mooy ñi nga xam ne dañuy sinap topp nit ki ba ci otobaat yooyu di ko sinap yooyu, ñooñu il faut ñu gëm seen bopp. Man des fois damay découragé te ñu koy def samay moroomu góor Yàlla lañ. Nañu gëm seen bopp, dem ñafe lañ ñooñu am ba yor seen oto, ñu fexe ko am. Mais du taal sa téléphone naan diw a ngi nii moo ko yor, soxna saa ngi nii, yaa gën ci soxna yi. Déedéet, non, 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 dañuy liggéey. Mais gis nga nit da ngay, loolu du métier ay, déedéet, loolu du métier. Topp nit ki ba ca oto, déedéet. Gëmal nga gëm sa bopp, ñafe la kay am nga am ko. Man loolu laa gëm. Waaw, nga bokk ci ñiy joxe ñu lay topp, loolu moo am solo. Tey jii fekkee ne nag da ngaa dem ci xewu jàmbur nag ba damm fa kuddu ci noir, yaa tooñ sa bopp. Ah mais loolu la. Xañ na tamit dañoo def ci xew dabaay ba moo neexul dabaay, dabaay génn wax loolu, parce que nag nit ku nekk nag nit la. Bu ñu demee ci xewu dabaay, yemuñu fa leen war a yemloo, dem ba ca waañ ba yëngal kudd gi damm ko, ñoo tooñ seen bopp te sant ñu leen ko. Mooy dañoo war a xoolaat seen bopp rek. Ñu fekkee ne ñoom ay équipe la, ñu toog waxtaan seen biir, ñu xoolaat ni ñuy liggéeyee, ñu ànd liggéey. Loolu laa gëm quoi. Mais toog fële sol sa dara ji di lëfër lëfër yi, jigéen ñi xartu mi fële, kii topp diw diw, nañ bàyyi yooyu, loolu doxul. Mën nga koy def ci respect, mën nga koy def ci discipline, mën nga koy def sax ci ki nga xam ne bu la gisee sax dalay naw, dalay woo ba nga ñëw mu jox la xaalis ci pet. Loolu mën na nekk, parce que fii sinapeur yi fi nekk bëri na. Gis nga ñaaxare ñoom a ngi sinap, Cheikh Senghor gis nga ko, mën nay sinap ba pare doo gis image am. Xam nga ñu bëri xamuñu Cheikh Senghor, duñ gis image am parce que day sinap te moo ëpp vie fii ci réew mi, ñu ko fi ëpp vie bëriwul. Gis ngeen Griff Diouf, Griff Diouf day sinap, doo ko dégg mu naan diw doomi diw a diw, sinapeur yi nangam a nangam a nangam. Ah mais gëwuma nga yor sa sinap bi taal ko rek di tagg naan diw doomi diw a diw a diw, di diw di suufeel sa bopp, te xam naa ne ki ngay tagg sax gënu la judd. Man foofu laa nekk.
D'accord.
Waaw.
Am na ñu ne peut-être Mbathio Ndiaye woowu leen ci vente privée bi, mais di nga fa gis ay géwél yoo xam ne wala ay bongoman yoo xam ne kenn invité wu leen.
Ah mais nag xam nga vente privée bi, ña fay def seen vente sax ay géwél am na ci, ndax mënu cee ñàkk. Te it ñoom bu dee ay géwél lañ, deretu géwél di daw seen yaram, buñ déggee li kii wax war naa tax ñu reculer sax ci vente privée bi, parce que ay géwél lañ, seen mbokk géwél lañu laal. Ah mais dëgg la, géwél moom dafa yaatu. Kenn mën na dem sans géwél, kenn mën na dem sans géwél fii ci réew mi.
Mais ñooy ñaan la Mbathio tere.
Fii ah réew mi fii ku dul ñaan, ñiy def vente privée it ña ko dul def sax dañuy ñaan di. Réew mi moom ñëppee ñaan de, du géwél yi kese de. Léegi sax giiree dàq ñaan géwél yi. Waaw, ma ngi noonu. Waaw, ma ngi noonu. Da ngay gis sax nit nga xam ne kii du géwél, géer la, mu topp la la ñaan ba nga découragé. Ñaan moom ñëpp koy def ci réew mi. Waaw.
Gis nañu léegi dëj yi bu Amee maanaam ña nga xam ne ñoom ñooy topp, parce que dañuy wax ni dëj yi, journaliste yi parfois ñoom ñooy yàq dëj yi ak yi ni mel. Mais gis nañu dëj yi léegi li nga xamante ni moom mooy am, comme dëju Momy Seck, gis nañu ay géwél yoo xam ne dañu doon topp autorités yi nga xam ne ñoom ñoo fa doon ñëw, ŋàbb seen ay sàkk, ay xale yu ndaw ak ay mère di ñaanaatu ci biir dëj yi. Alors acte boobu noo ko jàngatee?
Waaw, balaa maa ñëw foofu, il fallait que xam naa gars yi bi ma duggee kaso nekk ci jafe-jafe, defe woon nañ bu ma génnee damay bàyyi wax. Man kenn mënu maa xoxotal, kenn mënu maa teg fitna. Man fa ma nekkoon laa ne ba léegi, tey tey laa fa gën a ne. Muy Waly di Cheikh Amar ñoo ma intéressé, keneen intéressé tu ma, parce que nit ki boo koy jàppale te xamul ne yaa ngi koy jàppale, da ngay dem ba da ngay dootoo sawar a jàppale nit. Te it man lépp lu may dugg rek sama xol daf may tooñ, te it bëgguma injustice boo xam ne day am ci côté Faramareen. Looloo ma sonaloon. Te it mën naa wax ne sax après dinaa ci ñëw, comme li nga questionné noonu ne moom yi maa ngi koy jaal sunu sama bopp, di ko jaal ahlu murit, di ko jaal Sénégal, di ko jaal Mama Diaga. Waaye bu ma ko jaalee sama bopp, mel na ne jaal naa ko Waly, jaal ko ñëpp, ndax c'est la famille. Momy Seck di soxna su baax, wax dëgg Yàlla, man moom daan nañ communiquer ci lu bëri, waaye suñu communication bi ñu daan def lu ëpp ci waxtaan suñu bo Yàlla ak Serigne Touba daan na ci ëpp lu muy am. Muy jigéen ju modeste, ndax bi may defar barabu Papa Thione ba fekk na ma fa am ay tànk, ay kàddu yoo xam ne man moom jokkalante woon nañ ko. Jàpp naa ne sax daan na ma dégg lu bëri, mais jour boobu la ma njëkk a gis jàkkaarloo man moom, parce que man daanaka daaw ma feeñu lu bëri wala dem kër waaleet yooyu noonu. Moo tax daanaka sama xamante ne ñoom taxu ko woon demee noonu, bañ am ay contact di waxtaan, di am relation bu yaatu. Mais buy wax da ngay xam ne kii nit la, kii nit la. Xam nga nit des fois di nga wax ci moom, ëllëg yow man xiyaam wax ja nga wax ci moom lakk la. Moo nar a dar nag ñu bëri ci Waly, dina lakk ñu bëri, ndax nit ki da nga koy juger ci loo xam ne nekku fa. Moom mi nag jigéen ju baax la woon, jigéen ju gëm boppam la. Dégg naa nag témoins yi ci armée yi, ci fépp, mais li wax ji di bëri bëri bëri, benn kàddu rek la Yàlla di déglu. Boo tiimee ci biir bàmmeel bi la ngay waxat naan moom it naa nga mat, benn rek la ci Yàlla di déglu, muy kàddu borom këram. Bu borom këram taxawoon ne kii ku bon la, Yàlla commencé ay mbugalam. Bu borom këram taxawalee ne kii ku baax la, Yàlla commencé yërmandeem. Ndax benn kàddu boobu rek la Yàlla di déglu, muy kàddu borom këram. Beneen kàddu gu fa mën di jub, Yàlla du ko déglu. Borom këram dong la Yàlla di déglu, mooy ki nga xam ne sëy na mu di soxna ba am borom kër. Bu faatoo, benn kàddu rek la Yàlla di déglu, muy kàddu borom këram. Ça dépend nag ci borom këram. Bu ne kii ku baax la, sunu borom day yaatal lépp, defal ko tawfeex. Su nee ku bon la nag, sunu borom commencé ay mbiram. Alhamdulilahi nag ba nga xam ne kii di borom këram teew naa ca bàmmeel ba ne gërëm naa sama soxna. Kon xel dal na ci loolu. Man bokk waa xel dal na ci moom, xel dal na, parce que moom moo ko seedeel ne ku baax la, wax ci moom qualité yu rafet, ne gërëm na ko. Ngërëm googu rek la Yàlla soxla. Ndax nee naa la kàddu lu muy bëri bëri, témoins yi, internet beet, télé beet, kër gaat, bàmmeel baat, ña fa doon waxta ay duñu ay nangamat ay nangamat, benn kàddu rek la fa Yàlla di déglu, nee naa la muy borom këram. Kon alhamdulilah ba borom këram seedee lu rafet. War nañ cee jàngat am borom kër tarbiyo ko, parce que tarbiyo borom kër lu am solo la. Borom kër tarbiyo soxnaam di ko jàppale lu am solo la. Wax ndax ci biir bàmmeel nga xamee ne am jëkkër di ko tarbiyewu lu am solo la, ndax sa borom kër rek la mën a xeetali. Yaay bu taxawoon sax di wax, Yàlla du ko déglu, sa borom kër rek la Yàlla di déglu. Donc kon al nañ xel mu dal ci moom yi, moom nga xam ne jigéen ju baax la. Mais sant Yàlla, ndax sunu borom moom li gën rek lay def ci jaam bi, lu gënul du ko def. Te moom moo ñu moom mooy xool nu ko neex, ndax bis bi nga war am mbégte, moom mën na faa def naqar. Moo tax chaque jour dañoo war a bàyyi xel ci sunu borom, bàyyi xel ci dee. Jommul kenn kenn, ñëpp a ci jaar nag, ñëpp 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 ñëpp. Amul rappel moi, amul message waajal, amul ni yéen day yegg saare wadd. Waaw, loolu la. Gis naa, waaw, comme ni nga wax ne journaliste yi at géwél yi, comprendre ma nga ni géwél yi.